Loo ne?
Mais maa ngi fi, mais namm nañ la, namm nañu sa tuus, namm nañu sa signature contrat, namm nañu sa dongali ci biir géew. Lu ñu namm ci yow bari na, Thiat.
Bilaay bës maa raw, barki maam Serap Fall, man maa leen raw, maa raw làmb.
Mais yow bu waaw.
Ma ne man instant bii nii maanaam damaa fasu, dama tëju ci lu bëri, sama xel bi sax daa tëju, barki maam Serap Fall.
Mais yow bu ñuy arrêté làmb ji, est-ce que fekk na nga am combat wala am nga woon combat?
Boobu fekk damaa bëre man, semaine bi ma bëree boobu lañ arrêté làmb yi. Semaine bi ñu bëree ñun, semaine bi stop làmb.
Kan nga mujjee bëreel?
Kii trompeur bu Kër Massar mbooloo.
Trompeur bu Kër Massar mbooloo. Yow mais Thiatou Fora, palmarès bi fu mu toll?
Man maa ngi ci six combats, quatre victoires, deux défaites.
Six combats, deux défaites. Sa combat nëpp moom kenn du ko fàtte.
Waaw, boobu.
Man combat boobu moo may faj.
Boobu combat xale la woon. Barki Yàlla, boobu de mooy loolu.
Mais instant kan nga soxla? Instant kan nga soxla dëgg-dëgg? Kan nga soxla? Ban adversaire nga soxla?
Nii nii. Non, nii nii moom làmb jànk laa bëgg man, Mor Kankang laa bëgg. Dégg naa combat am yàqu na, moom laa bëgg.
Moom nga bëgg? Mor Kankang diisul.
Waaw. Barki sëñ Loolu laa bëgg.
Diisul ci yow wala yow lu mu gën a diis gën a baax?
Non, man loolu laa bëgg, damaa bëgg loolu. Lu mu diis ma jël. Ragal ma loolu.
Eh ah, baax na, tarki ndaaga moo tax.
Non, man xam nga ne man mooy loolu, man ma gars
Ah, Mais yow MMA nag, MMA, est-ce que bëgg nga combat MMA?
Waaw, combat MMA bëgg naa kay. Ah, lu tax bëgguma MMA nga xam ne taay daa xew.
Mais naa la xamal dara de, combat MMA poids lourd mun na yomb parce que poids lourd yi nekk ci MMA yi, ils ne sont pas très techniques comme suñu ay poids lourd yi fii. Mais poids léger yi comme yow, ñooñu dañu soxor de. Ñooñu ay taekwondo lañ jàng, dañu soxor de.
Bës naa la wax leen de, barki Serigne Bamba, da ngaa sàq mi sama lañ ci yow. Li nga wax nii, loolu xam naa ko bu yàgg. Damaa mës a seetaan mooy Siteu bi mu defee, bi mu xeexee MMA bu mujj bi ba dem seetaan ni benn genre MMA beneen bi.
Waaw.
Mooy maanaam high niveau bi, high niveau classe bi boo xamante ne comme stade terrain basket bi lay mel, fees dell.
Mooy UFC.
UFC bi dama faa gis ay boy yoo xamante ne maa leen ëpp fuuf, mais barki Rasulillah dañuy lekk lekk rek la dul def lekk.
Ñu sadik, ñu sadik.
Booy yu dof laa la wax, ay tëtëf tëf R4 yi di toj, bëri di xuleeku, bëñi di wadd, laa ilaaha illallaah.
Dañuy continuer.
Rasulullah. Waaw, non, ñun suñ génération bi buñ MMA yi dina métti lool nag, waaye nag am nañ fort, moo dañoo mën a bëri.
Non, mais yow yaa ngi suivre, yow xam nga lu ñuy wax.
Man dama koy suivre, man damay suivre MMA bu baax. Billaay wallaay.
Waaw.
Maa ngi félicité encore Reug Reug, suñu xarit boobu nga xamante ne tamit.
Waaw.
Yaay gis nañ victoire bi rëy na lool, kontaan nañ ci. Moom suñu fierté la quoi.
Macha Allah, macha Allah.
Yee bu weesoo maanaam dañ ne instant nekkatul affaire bi écurie sax, Sénégal yëpp la demaloon teewal ko. Parce que sëñ Bamba ñu supporté ko ci lu ne nag, ñaanal ko ndax moom Baye Fall la. Te Suñu waay la, suñu waayu waay la, moo tax xam nga rek waaw.
Dëgg la.
Naan sa waayu waay moom sa waay la.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que sëñ Bamba waaw, dañoo kontaan baax di ko ñaanal carrière am ci MMA bi, yàlla na gën a yokk.
Macha amin.
Mu jëm ca kanam a kanam, doon champion du monde. Di ñaanal tamit beneen MMA kat bi, njool mi Siteu, mu amaat beneen combat MMA.
Macha Allah, ak ñoom Bombardier ak ñoom Rocky Balboa, ñëpp ñi nga xamante ne dugg nañ ci MMA bi ak ñu ci duggagul yëpp.
Ñoom ñëpp barke Yàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla leen borom bi tamit defal li gën ci ñoom.
Waaw.
Ñu am ay ndam ak Aziz Pambaay. Aziz Pambaay daa mel dégg naa am na combat.
Waaw, mu ngi entraîné.
Waaw, moom tamit ñu ngi koy ñaanal combat bi, yàlla na ko ci yàlla may ndam, parce que nekkatul affaire koñ léegi, affaire dëkk la. Ñoom ñëpp ku ci génn bu xeexi jee, dëkk bi lay soutenir, suñu drapeau lay yóbbu. Kon luñ mën mooy ñaanal ko, soutenir ko, dooleel ko, yàlla may ko ndam. Bu amee ndam ñun ñooy am ndam, bu ñàkkee ñun ñooy ñàkk, ndax dootuñu waxati Aziz Pambaay, duñu wax Reug Reug, duñu wax Siteu, dañ naan doomu Sénégal lañ gañe.
Dëgg la. Mais Thiatou Fora, yaa ngi ci ñaata kilo?
Man instant bi maa ngi ci 85 kilos.
Ah, 85 kilos et 85 kilos.
Waaw.
Catégorie ñan la sax ci MMA? Ma xool ñan ñoo nekk 85 kilos. Xaama seetal la loolu quoi. UFC kan mooy.
Pourtant nag UFC bi dañ ma see war a jox 85 kilos yi de, ma ñam xool lu muy saf.
Ah, xaama xoolal la 85 kilos bi ma gisoon UFC, kooku tàngoon na de.
Bëgg naa ñam lu muy saf de.
Mais Kon yow yegg nga 85 kilos nii, macha Allah.
Man waa les 85 kilos la.
Ah.
Di yéeg, di yéeg niveau bi ndànk ndànk.
Mais yow saa yi gain ma gis UFC 85 kilos, kooku xaw na tàng de. Waa ji moo xàmmee nii.
Ah,
Waa ji ma gis nii champion, kooku xaw na tàng de. Kooku xam nga kan la.
Non. Garaaw mooy loolu, mun naa ko gérer. Ñoom maam ñu ngi fi. Gisoo Reug Reug combat bi moom waa ji bi ñu jàppante. Waaj day rasu Reug Reug dàqaat ca xabal waaj tëdd.
Ah, man ki may gis nii, kooku xaw na tàng de. Dafa mel ni Kamaru Ousmane laay gis 85 kilos de.
Non, ay caxabal am na fi mbot am na fi xatar En tout cas daal lu muy juum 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 daal ba ma toog ci kawam moom.
Non, 117 kilos. 117 kilos. Waa ji nekk ci kaw Kamaru Ousmane kooku mooy 85 kilos.
Ah, boobaa dina xam ne
Ah, attention de, ñooñu tàng nañ de.
Mais loolu du problème, ñun mën nañ gérer loolu. Ñun naa la wax leen de, yow kii Buzz.
Waaw.
Li ëpp important ci def ko ci MMA yi, dañ see juddu foo ci muy mooy xam nga muy lan.
Waaw.
Muy nekk nitu mbedd, di foo ci mbedd, di xeex ci mbedd, di xeex ci ay xeex yoo xamante ne maanaam du xeexu loxo loxo kese, da ngay, waaw, da ngay dóor di kaj yi, ñu lay yem di dóor ci suuf, di toj sa bopp, di la firil ay mbaar yi di dóor.
Gratuit.
Loolu noonu dañ see jaar, moo tax MMA yi mënuñoo jaaxal. MMA lu mu métti métti métti, dund nañ ci mbedd lu ko gën a métti.
Yow jaar nga ci yooyu yëpp. Yow jaar nga ci yooyu yëpp ngay wax noonu.
Ah, ñun ay doom banlieue lañ nag, ñun fi ñu dëkk tamit ku fi juddoo ku nekk, waaw, faw nga takk.
Yow kon fu mu toll nii, yow loo dund bénéfice la, ay xeexu ay paakaak yu mel noonu yëpp.
Non, man maa ngi ay sika yoo xamante ne bu ma la ko wanee fii kay nga dawaat na, gis nga lii.
Yaa yow loolu lu la jaral loolu?
Lii jaasi lañ ma fi coroon benn mbapat.
Mais boobu noonu yow tey sa jaar-jaar boobu regretté nga ko wala bu démb noonu tey di nga jaaraat ci yooyu?
Non, loolu xam nga rek affaire erreur rek. Xam nga mbapat mooy loo xamante ne yee ñëpp a ci jaar ba pare. Maanaam mbapat bi li muy bëri bëri bëri, am na ñoo xamante ne ennemi max la ñuy doon, dañuy nekk si biir mbapat bi, mais saa su ne ñu ngi xool kenn kuñ gën a jéppi wala kuñ bëggul wala koo xamante ne neexul leen, ñu jéem ko song, jéem ko humilier wala jéem ko gaañ, affaire yooyu.
Mais xanaa yow ñu dóor la jaasi mu def cicatrice, xanaa da nga tul.
Yee man loolu moom Non, daa dugg tulul, li daa dugg de, lii dañ kaa ñaw.
Yow kon li bu la daloon ci bopp fu mu toll nii kenn waxatu ko de.
Non, loolu waaye moo tax nag, mais borom bi lu ma teg lu nekk mooy li gën ci yow. Xëy na lii moo doon defar lu bëri ci sama àdduna.
Moo tax moo defar lu bëri.
Parce que dara bu la dalul munoo xam sa bopp quoi, da ngay telli telli rek. Mais nekk
Alors bu mu dalee bu mu la dalee maa nekkoo fi di règlement de compte maa après xam nga xaw nga xool nooy doxalee.
Non, day metti moom. Début bi moom da ngay xonet, doo gis lu dul fayu, mais tamit après par la suite loo xamante ne tamit diggante bu gàtt la, mbokk yi dañuy arrangé. Yee waxtaan nga xam ne tamit yow it li la dal munoon na la dal nu gën a méttee nii, mais dalay na la nii, santal Yàlla. Te xam ne tamit lii mooy li gën ci yow. Xëy na ki ko def daa juum. Mais tamit àdduna moo demee noonu rek. Après tamit bu sa xol giifee dëgg-dëgg da nga koy jégal te xam ne àdduna amul solo quoi.
Mais mbaadu yu mel noonu moo tax ñu naan parfois ay mbappat yi dafa bëri violence, mbappat yu ñu doon def ci koñ yeeg yooyu.
Non, loolu moom biti la fanaan. Mbapat moom ak violence ñoo bokk ndey ak baay.
Mais mbappatu koñ yi de.
Man bi may bëre mbapat fora, boo fa ñëwee fekk si ma fa doo ma daan, da ngay ñibbi.
Du tax?
Nay amul moom voilà, kenn kenn moo musa ñëw fora daan ma, muy guy gi. Kooku rek moo ñëw fora daan ma.
Bëri nga ak guy gi mbappat?
Non, du guy gi bu mag de. Kooku léegi bëreetul, Cheikh guy gi la tudd, ñoo bokk koñ fii, jaamu gën la dëkk.
Ban guy gi?
Mais kooku rek moom fekk si fora daan. Ñi des ñëpp làmb ji buñ jàppantee sa booy ama dañoo xawoon ragal, buñ jàppantee làmb ji métti rek, gars yi dañuy songu làmb tas. Gars yi dañoo wax pëli ay yetu kel la ñuy yor ak ay jaasi. Nii kay rang muy gaaw bi kay da koy yóbbu. Gars yi kay noo def kay ñu la jaxe ko.
Cheikh guy gi boobu mu la daanee moom xanaa nu mu def ba rëcc?
Non, c'est que kooku sorante wuñu woon ba pare, ay magam yu bëri fora lañ doon liggéeyee.
Ah.
Combat rank la, mais dañ see xeex da xeex bu metti. Seex guy gi daan na ma geesu def nii, gis mbapat bi ñëpp daw.
Hein?
Mais kon yow sa palmarès
Billaay wallaay, ñëpp laa la wax, ñi àndoon ak man sax, man damaa gis mbapat yëpp vide, mu des ay lamp kese. Cheikh Guy bi mu ma daanee, man xaw ma fu mu jaar.
Baadu mooy laasana bu muy daan Modou Lo mbapat. Nee na moom daal daan na Modou Lo ba pare, waaye Fu mu jaar xamu ko sax.
xaw ma fu mu jaar man. Damaa song di jël sama tànk, ma koy dóor tànk, mu tegal ma seen, ma def nii tourné, gis mbapat bi tasaaroo, nit ñi daw jaar nii. Jour boobu grand combat bi waroon a bëri, xam nga nan la ko bëri jee? Grand combat bi daa daw ñibbi, ñu jëli ñu ko seen kër. Wóor na alxuraan, ñu jëli ñu ko seen kër, indi ko géewal leen boo fekk làmb ji tasaaroo na. Gars yi xeex nañ fa, ñii daw jaar nii, ñii daw jaar na le.
Non, loolu yéeme na, loolu yéeme na ah. Mais loolu est-ce que tamit, loolu est-ce que itam du mbër yi ñoo ko war a arrêter? Parce que mbër boo xamante ne yow sa public bu teewee doo daanu, mais après boo nee toj naa mbapat itam, en réalité c'est pas vrai. Gars yi dañ la doon jekku sax ba pare ragal laa daan. Yow ñaata nit ñoo la jekku ragal laa daan?
Man nit, man bëri naa mbapat, nit jàpp sama tànk, yenu ma ba si kaw, yenu ba si kaw. Am booy bu ñëw fekk si ko këddu ko. Barki alxuraan, tournoi. Wër na rasulaay, këddu ko, mu wàccee ma. Gaay mbapat bi coow li bëri, ma daw si diggee bi ne ko kaay kaay kaay, moom it mu jàppoon ne moom moo mën. Muy ñëw, ma profité waat ko, li ma def ma def ko man ma daal, te moo ma jekk woon, yéen ma ba si kaw, bëgg maa dóor ci suuf. benn boy bu tudd Ahmed Naar, léegi chauffeur la sax.
Waaw, mais loolu kon Loolu kon loolu mu ngi bëgg a metti ah, mbapat kon doyoon na waar.
Non, mbapat, suñ mbapat fii nii daa métti woon de la.
Mais mbaadu Siteu noonu la meloon ci mbapat moom itam, mbaadu ku ko jekku gars yi tas ko.
Non, Siteu daa reñe mbapat. Non, Siteu moom, Siteu gënoon xaj ak ñëpp. Siteu mbapat, tuur mbapat bi yëpp ay nitam la doon doon.
Ah waaw, kon kay du daanu.
Tuur bi yëpp, xam nga kii mooy kii waaye Cheikh Mbokk, Cheikh Mbokk.
Cheikh Mbor.
Cheikh Mbokk te ñu ko tuddee ko Baye Mandione numéro 2.
Bàyyi ma ñoon numéro 2, non, miinu ma ko.
Xoolal, mook Siteu bëri nañ mbapat terrain bën bën. Kooku moo ñëw indi ay saw la indi pour bëgg koo sangoo.
Hein?
Ay saw la indi de, teg ko nii. Léegi mbapat bi nag moom ci mukaayam sax supporter Siteu ya fa nekk terrain bën bën. Xam naa du ñàkk ñi nekk ci live bi, du ñàkk ñoo xam bu dee fekkee war na xam nañ li may wax. Léegi sa waa indi ay saw teg ko, bëgg ko xëppoo quoi pour tojal. Nee na comme que Siteu moom fu mu la jàpp dalay daan, ngeen xamul sëriñ la, ngeen xamul lan la. Ay saw lay xëppoo, mu teg saw yi. Suñ benn grand bu tudd Ibra Dieng ñëw fekk ko mu teg sa saw yi, teg leket yi. Ibra Dieng tojate leket yi, tuur saw bi. Te Ibra Dieng, xam nga lan la nekkoon ci làmb ji, ñoom lañ jëloon ñu nekk sécurité làmb ji, sécurité làmb ji sax Siteu lañ ci àndal.
Ah non, jour boobu xanaa Siteu nu mu daanee Cheikh Mor mu Cheikh kii mboq boobu.
Cheikh Mbokk nii la def léewtoo mook Siteu. Siteu da kaa plaqué rek mu tëdd. Cheikh Mbokk balaa moo tëdd ci suuf, balaa moo daanu moom, gars yi fekk nañ ko fa ay këdd, ay kaj. Cheikh Mbokk li ko def jour boobu façon dóor bu nekk.
Non, man kon ku ma fayoon milliard ne ma bëri ak Siteu mbapat du ma bëri.
Non, Siteu moo laa ñu jot a bëreeg moom ñëpp. Siteu ku bëreeg moom da ngay am problème. Xamoon nga Papa Dia?
Papa Dia, Alioune Seye numéro 2, dégg naa kooku daan na Siteu mbapat.
Non, daanul Siteu de, dañuy sóob.
Alioune Seye junior, man nee nañ ma kooku rek moo daan Siteu mbapat.
Billaay wallaay taalaay, ak waxtu yàlla bi, làmb jooju àggul. Ñoom loolu la ñuy wax, ñoom dañoo daan Siteu, mais làmb jooju ñun ñëpp ñu ngi fa woon boobu, ñun ñu ngi nekk ay booy yu ndaw. Làmb jooju amul woon làmb.
Amul woon lumière, nan la ñu mën a bëree sans lumière?
Dañ fa indi woon mooy lumière yooyu noonu nga xamante ne day tàq pa tàq ndànk-ndànk.
Day tàkk par.
Mooy
Waaw.
Lumière yooyu nga xam ne boo ko taalee day déparé di tàq ndànk ndànk ndànk, di leer di leer.
Waaw.
Lumière yooyu bu dee xoolal ñi nekk ci live yëpp, ku ñëwoon mbapat ba. Su ma nee lumière bi fu ñu ko takkoon moom dina ko xam. Xam nga fan lañ takk lumière bi? Ci benn étage bu tiim làmb ji. Foofu lañ takk lumière bi nag. Mais lumière bi, xam nga luy problème nit ñi, lumière bi mënta tàkk jour boobu. Parce que alxuraan, lumière bi tàkkul.
Mais mbapat bi, non, déjà dañuy dugal ci contexte mbapat bi. Siteu fan la bëreeg Alioune Seye junior, ban mbapat la woon?
Loolu stade terrain Ndiaye Rose la, biir diggante buun la ak yëmbal, stade terrain bi foofu la nekk.
Mais diggante Buun ak Yëmbal, kon foofu fiefu Alioune Seye junior la.
Bu baax ko ñu Alioune Seye bu génnee du fi Alioune Seye dëkk ak fi mbapat bi am. Xam nga super ñaata la? Fukki dërëm la fi super, loolu nga koy fay fukki dërëm.
Siteu indi ay supporteram, Alioune Seye indi ay supporteram.
Ñu daje.
Arbitre
lamb yooyu Alioune Seye moo njëkk a ñëw, Alioune Seye 2, Alioune Seye junior mooy papa ja, moo njëkk a ñëw Siteu. Xam nga Siteu dafa tàmmoon buy bëri mbapat timis lay ñëw.
Timis buy lëndëm noonu lay ñëw, parce que heure boobu noonu lay ñëw. Bu ñëwee nag, li muy àndal day ñëw tombeeg mbapat bi yëpp rajaxoo. Léegi Alioune Seye nag moo teel a ñëw, moom da doon teel a ñëw mbapat, doon indi ay bal. Moom affaire moom naa la leen de, lu garaaw ci Alioune Seye mooy làmb moo waxul dëgg ba pare, xaw ma dafa tojal, xaw ma lu ko dal, mais ku waroon a doon mbër la.
Dégg naa loolu.
Suñu tund bi da koo toj laa la wax, doon jógee yëmbal di bëri si fii, di daan fi ay ñoom Usu Banne, daan fi Mod Fay, xaw ma Pape Fay la tudd, ah. Bëre feeg njaag benn bëre bu rëy boo xamante ne sama kanam jour boobu fëgg la moo doon arbitre làmb jooju. Fëgg la xaw ma nees, fëgg la nees, ñoom ñaar kenn si moo doon arbitre làmb jooju, terrain municipal. Li lay wane Papa Dia daa am gàllaaj mooy Papa Dia première action njaag da koo daan, arbitre bi xamul lu muy tiire, waa leen ñu bëre, ñu bëre waat, Papa Dia daan ko.
Loolu gàllaaj nga ko tuddee yow?
Daa amoon gàllaaj nga la laay. Papa Dia comme vampire. Laay Papa Dia, ñun bi ñuy xàmmeliku nekk ay boy di dem mbapat. Ana xam nga ñoom ñoo njëkk a toj ñoom Siteu, ñoom maanaam Siteu daa ñëw seen ginnaaw, mais ñoom xam nga ñan ñoo fi tojoon? Usu Banne. Ba benn mbër bu mën a bëree bu tuddoon Usu Banne.
Dégg naa ko.
Ak Njaag bu buun.
Waaw.
Ak Jibi Bombardier.
Waaw.
Ak Papa Dia ak Mod Fay. Ay ceer am na benn mbër bu xees nii nekkoon équipe Birame Niang, daan na Sa Thiès mbapat, ceer bu.
Waaw, ceer bu buun dama koy dégg.
Waaw, daan na Sa Thiès. Ñooñu.
Ñoo téye
ñooñu ñoo doon lëmbee. Ak tamit benn mbër bu tuddoon Bàcc Seeraas numéro 2, dëkkoon ginnaaw raa, ñu ko doon wax Cheikh Tidiane.
Xam naa ko.
Ak kooku. Ak kii waaye te mu nekk léegi Grand Yoff, jàmm gën fii la dëkkoon, kii Saliou Mané, xaw ma général Mané lay wuyoo léegi, xaw ma.
Xaw ma ko kooku.
Te muy watu ndel yi rek, te mu mën a dof doflu rek.
Xaw ma ko, mais yaa ngi wax lu am solo, nga ne Alioune Seye moo jiitu woon Siteu ci làmb, njëkk ko toj làmb, ñu dem ba tase nag. Mais lu tax ñëpp ne ma Alioune Seye dafa daan Siteu, yow nga ne ma daanu ko?
Moo ñi ko wax ñëpp, ñi faral Alioune Seye ñooy wax loolu rek.
Arbitre bu mu sifflé, combat bi nu mu demee?
Ñoom ñaar ah bi làmb yi nangulee tax gars yi nanguñu woon sax ñu bëri. Siteu ñi àndoon ak Siteu dañ ko ne bul bëri, nañ ñibbi.
Lu tax?
Boobu làmb ji daa jaxasoo boobu avant ñoom ñaar ñuy bëre rek, coow lu métti lu garaaw si làmb jooju mooy est-ce que xam ne làmb jooju noonu amul combat yu ndaw, combat yu ndaw yi jotu ñoo bëri jour boobu.
Lu tax?
Ndax bëri biir wi, làmb jee bëri biir wi, bëri biir wi. Jour boobu noonu laa mos a gis ñu door policier bu sol kak, ñu door ko birig nii mu xëm. Barke Seydina Mohamed, benn policier.
Mais ku defoon loolu?
Damaa xam làmb ji moo jaxasoo ba pare, làmb ji fi mu amoon foofu noonu nit sax mënoon na fa dee, parce que genre terrain la boo xamante ne dañ ko miire nii ba pare. Dañ ko miire, ñu jël ay baas wërale ko ak baas. Léegi dañoo jàll nag ci biir, ci ginnaaw miir bi, ci biir miir bi, mooy comme miir bi daa nekk ni ñu baas lii nii yëpp entour ginnaaw miir bi. Léegi làmb ji pour nga dugg fa, boo jaarul ci bunt bi foog nga tëb miir dooro génn dugg ci biir baas bi dem ci làmb ji. Léegi ñu ñëw, combat bi bëri nit, bëri danger. Dajey am fii nii. Léegi ñoom ñaar ku ci nekk tamit daa xiif sa morom. Ñi naan Siteu bul bëri, Papa Dia ay mbokkam ne dañu ko ne bul bëri, mu ne day bëri. Siteu tamit noonu, Siteu jour boobu noonu si ñi ko yóbbuwoon ci mbër bu mag, Papa Kan numéro 2, yaa ngi koy dégg.
Papa Kan numéro 2, waaw.
Waaw, Papa Kan a ko yóbbu woon. Làmb jooju du ma ko mus a fàtte, barki yàlla.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu taxaw. Arbitre bi sifflé, Siteu teg pied droit, Papa Dia teg pied droit, arbitre ne prix, Papa Dia ne carax tànk Siteu, jël ko ba jeex. Siteu bàyyi ko ak tànk, Papa Dia daw di bët Siteu, Siteu fàqu mu rëpp, ñoom ñaar ñu rëpp jóg, Papa Dia daw dugg ci biir cumbukaayam, Siteu taxaw si digg géew, Papa Dia daw ñibbi.
Ah, xanaa Siteu dafa def quatre appuis.
Quatre appuis mbapat, loolu daa nekk jël, ñoom ñaar dañoo duggante rek.
Ah non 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 non, quatre appuis mbapat, quatre appuis mbapat jël la. Est-ce que du kon Siteu dafa def quatre appuis?
Non, ka non, lamb ji moo eggul sax si ay quatre appuis. Lamb ji xam
Yow daal gis nga ñaari mbër yu rëpp.
Ci ay buum.
Gis nga ñaari mbër yu rëpp, Alioune Seye daw dugg ci mukaayam.
Waaw.
Arbitre joxe na verdict wala làmb jee tas?
Arbitre daa tala joxe verdict. Loolu bi mu amee, ku ci nekk say mbokk da ngaa génn armé wu, boobu la xeex tàmbale. Barki Alxuraan, boobu la xeex tàmbale nag. Ñi rëtëtët jaw jaar ni, ñi raw jaar, ñu xeex fa xeex bu métti.
Jour boobu noonu Siteu est sax moo ko yóbbu mu ñibbi jour mbapat boobu.
Mais yéen seen Yéen seen bakkan ci xottu gerte la nekkoon ah.
Scooter lañ ko yéegal mu dem. Gars yi ne fa di maintien làmb ji. Non, làmb jooju dafa métti woon trop. Làmb jooju man gis naa fa lu mu musul gis sama àdduna. Xeex yoo xamante ne
Donc Alioune Seye Alioune Seye Junior loolu lay wax ni daan na Siteu quoi, dafa jàpp ni Siteu dafa quatre appui quoi.
Billaay, loolu lay wax, daan na Siteu, mais daanul Siteu. Moo tax nag Yàlla leeral na seen mbir ñoom ñëpp seen làmb. Ku ci xëy na ku ci jàpp ne ku ci doonoon mbër ki dem na yoonam, ku ci doonul mbër ki moo xaar.
Waaw, mais loolu teewul ñuy revisiter l'histoire.
Alioune Seye
Revisiter l'histoire mooy mun nga nekk un grand champion, teewul mu am kenn koo xamante ne jamono jooj daan na, comme gis nga le grand champion dallu daan na tey jii ñoom Balla Gaye de mbapat, te pourtant xam nga tey jii làmbam après teel na arrêté. Il faut ñuy wax itam ñoo xamante ne def nañ ay jaloore ci mbapat yi.
Non, dëgg la.
Yow gisoo quatre appuis ci boobu?
Non, ñoom ñaar Moom ñoom ñaari mbër yëpp, Alioune Seye muy Siteu, ñoom ñaar ñëpp ku kenn mun la si wax ne man maa daan. Ñoom ñaar ñëpp, Alioune Seye xëy na moom mooy dëggal boppam mu naan moom moo daan rek. Demoon nañ ba bëgg a leeral làmb jooju noonu, bëgg ko leeral, mais après Alioune Seye moom moo bañ pour leeral, ñu leeral làmb ji, mais moom moo bañ.
Ah, boobu Siteu nag dafa nekkoon beneen niveau boo xamante ne dafa commencé woon yëg quoi, am mbooloo. Ah, seen làmb waroon na mun neex nag de.
Non.
Mais est-ce que Siteu daawoon na génn? Am na ku ma ko laaj léegi lu am solo. Est-ce que Siteu daawoon na génn tund boobu, ay buun, ay yëmbal, ay fora ak jàmm gën, pour dem lu mel ni Pikine bëri si? Parce que gis naa ko mu bëri si Colobane, mbapatu Moustapha Guèye bi, Moustapha Guèye bi bëri na si, daf fi ay jaloore yu rëy. Mais est-ce que Siteu daawoon na dem lu mel ni ay Pikine?
Laay léegi nag dama lay wax lenn loo xamante ne xam nga dëkk buñ naan Bambey.
Bambey, waaw.
Bambey am na ay tournoi yu mag yi fay am yooyu, Siteu da kaa tegle jël ko deux fois. Xoola Thiès, Siteu ak ñoom guy gi sax ma ne bëreendoo nañ ci Thiès tournoi.
Siteu ak Guy gi?
Waaw. Barki Alxuraan, laayal guy gi loolu. Thiès ñoom ñaar bëree nañ lamb jooju noonu. Modou Anta mi ngi fa woon. Est-ce que Modou Anta mi ngi fa woon, mi ngi doon bëri dama.
Est-ce que du Modou Anta ak Guy gi ñoo finaalu boobu?
Ma xool loolu daal. Matar Gueye moo la mën a wax histoire lamb yëpp ak Cheikh Niang. Xam nga Cheikh Niang?
Bu baax, ñoom ñaar ñëpp invité naa leen ci live bi.
Ñoom ñoo fa indi woon Siteu. Ci la Siteu ñëw, ñu koy reetaan. Man gaa yi naan Matar Gueye, yow li ñu naan sa mbër baa ngi ñëw, kii mooy sa mbër bi, nga naan ñu sa mbër bi, sa mbër bi. Premier combat Siteu ki mu fi njëkk a bëreel, ñoom ñaar dañoo léewtoo, mu tàllal ko loxo, kooku jël Siteu da kaa manuel, lamb ji toj.
Waaw, manuel boobu dégg naa Siteu lu mu koy def bari na de.
Billaay walaay, da kaa manuel, lamb ji toj. Siteu daa toj lamb jooju. Lamb jooju nag mujjul egg. Ñoom Siteu ak ñoom guy gi sax ñoom ñoo ànd ñibbisi. Lamb jooju mujjul egg. Ay puut ak puut tamit Siteu toj na fa ay tournoi, jël ay final. Siteu naa la wax leen ne nit ñi ñoo umpale réeré mbir. Mais billaay walaay taalaay.
Non, Siteu kay Siteu ku mën a bëri la, loolu kay kenn werante. Mais est-ce que daawoon na bëri ji ay Pikine par exemple?
Non, Pikine ma xool. Non, man fàttaliku fenn daal laa xam ne fàttaliku naa ñu ànd fa. Ginnaaw raay mooy fii, waaye ni ñu koy waxee fii ci waa Caalaan. Xam nga waa lambu Caalaan yi fi muy am?
Xaw ma ko.
Foofu Siteu bëri si nañ, ànd nañ ñu bëri fa, mais boobu dañ kaa daan demi final. Xam nga kan moo ko daan? Dama xamul kuuk moo ko daan, xaw ma Babacar nan kuuk, xaw ma amul mbër bu tudd kuuk.
Kut.
Kuut, waaw.
Kut bu Joal, kut bu kii. Séeréer.
Te mu gàtt.
Mbëru séeréer la.
Waaw, mbëru séeréer la te mu gàtt nii.
Kooku maa ko xam, sama copain la.
Ba pare ak koo xam na la daane Siteu si biir si kooku buy bëree tournoi bi da lay iri côté bi supporter am yi toogee, kooku si biir nit ñi la daane Siteu.
Kooku ñetti Siteu kookoo leen mën.
Bëre kooku nag moog Siteu dañoo bëri demi final, bëri bu neex, mais billaay walaay daa sàcc Siteu moo tax mu daan ko.
Loolu fan la woon? Caalaan, Caalaan dëkku séeréer yi.
Waaw, mais du caalaan, waa caalaan yi ñoo fiy tëgg làmb, mooy ginnaaw raay la.
Ah, ginnaaw raay, waaw, kut, mais kut moom, kut bu mu dalee bëre boobu Siteu bëriwul. Kut kooku kooku ponkal la.
Te mu gàtt nii Rek rabe mën a fecc.
Kut sama moo, kut sama waay la, moo aayoon ci sama beneen copain bi Mamadi Ndiaye, yaakaar naa. Xam nga kut moom du ci boole wax, moom yenu la mën, moom da lay dugg rek yenu la ba ca kaw.
Waaw, loolu sax mooy bërëm daa pakete Siteu sax, ñoom ñaar ñu ànd si biir nit ñi, mais si biir nit ñi la ko daanee, daw si nag ñëw foofu noonu. Buy bëre ak yow da lay iri ci nit ñi, su la daanee rek da lay boole public bi. Public bi bu yuuxoo rek day yow tàllal loxo arbitre, mu jox ko victoire, mu dem yoonam. Boobu ànd nañ fa, mais feneen nag ay comme Pikine, beneen Pikine moom musuma fàttaliku Fu mu fa demee ay mbapat.
Mais Thiatou Foogoon naa ni yow Man foogoon naa ni yow màgg bëri nga, mais doo màgg bëri, yow xam nga làmb trop.
Ñëw na tamit. Mbapatu Père Birahim. Non, man damaa judd ci bëre.
Man damaa foogoon ni affaire, xam nga, parce que su ma la gisoon nga dugg si làmb ji siif ñëw dóoraate nappaate waaf, man pour man affaire de bandi, jaay jaay lu bandi moo la dugal ci làmb, mais yow ku dund làmb.
Wallaay wallaay, damaa fooyee làmb. Boo ñëwee tund jàmm gën mi.